Man damaa naajee yow tey, damaa biddanti toppul soirée Wally Seck bi ak actualité bi nangam. Ma yeewu ñu ne ma Jaxate laaja fomm na. Jaxate laaja cey booy, Jaxate laaja de bu ko kenn jiiñ Wally ne Wally ko fomm de. Waaw, Jaxate laaja moom booy nañ waxtaan entre nous. Booy Touba yéen a yàq Jaxate laaji de. Bu Wally ñëwut Mbàkke rek yéen la, parce que yéen da ngeen a lancé défi Baye Fall. Ñaata artiste ñëw Mbàkke tëggu ko te coow jubut bal tàkkut, waaye bi affaire yi commencé ngeen ubbi groupe naan ànd xeex Baye Fall yeeg ñenn ñi def ay vidéo naan ku ma kar ma def acca stade ba ñu kenn ku fa dem, waaye tey ku fa dem di nga namm Wally lool. Wally ñëwut ñëwut te daa mel nag Wally danoo xaw a yayaale de. Est-ce que xam ngeen ne Wally da leen a cax? Yéen yenn ci booy yéen ñi nga xam ne yéen a yàq soirée bi, da ngeen ni woon Baye Fall mënuñ leen a tee dem. Wally moom nee na buggul Baye Fall yi ak booy yi di am problème muy jóge ci moom, parce que moom Baye Fall. Wally da leen a cax nag. Ah, moom murid la, nee na buggul murid yi réeroo mu jóge ci moom. Pourtant am na murid yu pare woon pour réeroo ak Baye Fall yi. Man affaire bi jaaxal na ma de. Wally nag gën naa laa bëgg de, ndax lii aw cax la de. Te ba léegi nag booy Baye Fall yi am nañ ci yéen code 2 de. Bu doon naar bi code 2 la, ndax Baye Fall yi waxuñ leen ne leen bu leen dem, waxuñ leen ko dem danañ la dóor. Ñoom dañ ne dëkk bi war may dëkk moom danañ ko sàmmante. Te maa xam ngeen ne Baye Fall nag bañ leen joxagul ndigal coow jibul de, waaye biñ leen joxee ndigal ci la coow yi am. Ñoo ne ci dëgg. Barke Allah ji Fallu Mbàkke, Baye Fall yi ne ci dëgg. Moom booy Tuubaa yi xaaj bi ñoo yàq soirée bi. Booy yéen da ngeen a mën a apporter Wally lu ko waa Ndakaaru apporter lu mun leen woon a noppi ba bis ba jot ngeen dugg seen oto dem def li ngeen def duggaat ci dëkk bi. Coow du jibbal du tàkk, waaye nekk ci réseau yi ah de naan Baye Fall yi lii, Baye Fall yi laa. Te ba léegi Baye Fall yi waxuñ leen ko dem ñu dóor la, waxuñ leen ko ñëw ñu dóor la. Nii rek lañ def. Fi ne lii bu doon naar bi Baye Fall yi am nañ ci yéen code 2 moom. Te Wally Seck nag marqué na 3 points de, ndax nee na bëggul yoon yi ak réero di ci am muy jóge ci moom. Waaye ki dégg soirée bi nag booy seen billet yi kay laa xamul xanaa Wally de nee na da ngeen jenc ko yàqu, xanaa ngeen def ko fu ko jinax jotewul rek, jinax yi de moom.